Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internetu Setsima TV, ñu ngi leen di ziara bu baax, di leen wax ne ni ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee ak yéen, mbokk internet yi, saa su nekk seen mbégte suñu bànneex. Ba tax na lépp li nga xamante ne bi actualité la, nañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Mbokk yi, comme ni leen ko faral di defee ci ay xew-xew yi nga xamante ne mi ngi faral di am fii ci Sénégal, tey nag dañuy ñëw ne bakken bu ñam dund di nga ñam dee. Loolu nag foo ko déggee, xamal ne am na lu xew, naqar gi nga xamante ne bi tey ñun ñoo ko dékku ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Sénégal, rawatina bitim réew. Ndax ki nga xamante ne bi moom moo di Amady Badiane, ku ne xam ko nag ci ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck. Moom Amady Badiane nag, ñu gis ko mu daal di yàgg loolee ci ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck nag, ndax ki nga xam ne moom ak papaam la woon nag, muy Thione Seck, doonu ko feccal nag, mu yàgg loolee ci moom ak nga xamante ne bi moom moo di Ameth Thiou. Moom Amady Badiane nag, ñu gis ko nag moom ba mu jógee ci nga xamante ne moom moo di Papa Thione nag, dem fi nga xamante ne moom moo di ci Wally Ballago Seck nag, yàgg fa lool nag, di ko jàppale ci li nga xamante ne bi tey moom moo di ci mbirum musique am, nekk nag fecckatam. Daanaka sax nag képp koo xamante ni bi fecckat nga foofee ca Ramdan, ki nga xamante ne bi moom moo di Amady Badiane moom moo la ko indil. Mu nekk nag ku baax, nekk ki nga xamante ne bi Thione Seck gërëmoon na ko ba tey, ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck daal di koy gërëm. Moom Amady Badiane nag, bu ñuy naataamle digganteem ak Wally Ballago Seck nag, kenn dootu ko naataamle, ndax nag jàppale gi nga xamante ni bi jàppale na ko. Moom mi nga xamante ni moom moo di Amady Badiane daal, di ñu xamal ne moom moo ñàkk waajuram bu góor daal démb ci guddi, ba sax nag yóbbu nañ ko Touba nag, daal di ko fay denc. Mu nekk nag li nga xamante ne bi naqar la ak képp ki nga xamante ne bi yaa ngi fële ca groupe Ramdan. Mbokk internet yi, mu doon lu doy waar, waaye tamit nag nekk li nga xamante ne bi tey lu yéeme la. En tout cas di ko jaale képp nga xamante ne bi yaa ngi Ramdan, waaye képp koo xamante ne bi tamit artiste nga. Mbokki internet yi, Amady Badiane di ñu xamal ne daal papaam génn na àdduna, ñu sànni ko ñaan ñi faatu, yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Mbokki internet yi, jërë ngeen jëf. Saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee yi ak yéen. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.